Noo def? Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Nuyoo sax indiwu ma fi parce que li ma jëlee fee ci biti bett na ma tey neexuma. Léegi laa dem sa yaay ni ko dama la soxla yow paa bi eggaleeguma sax mu araftuma te man dama nangu kenn di ma minimiser. Dama ñëwoon nag pour waxtaan ak ñoom pour xool nuñ trouver terrain d'entente na fi dellu ci kër ga. Man nag jaabante bi dem bee ñëw beeg ñëw bi du lu may mën de, du ma nangu kenn di ma toroxal. Malgré tout deretu gor mooy daw sama yaram. Sa yaay nag dama foogoon neneen la may teeroo nu dul nii parce que dama ñëw accès gu ma sax dimbali mel ne comme si daf ma jéppi. Lan la, lan mooy problème bi? Sëy ak jote ñoo ànd, sëy ak jote ñoo ànd. Ak lu ma mënti jote ak Nafi, moom nii mu comporté woo ak man tey waru koo def parce que doom laa comme doom yi rek. Lan mooy problème bi kon?
Problème bi du lenn. Xam nga yow ak Nafi da ngeen a jote. Problème bi leen jotale nekkul problème bu ndaw nag, dañ koy régler rek. Waaye sama yaay nag fan yëpp dalaa talul, talul sax problème bi ndax sama papa moo feebar, si loolu la nekk. Mais Nafi luñ mën a am mu dellu si sa kër moo ñu ko gën a, mais du nii ngay waxe.
Waaw, mais loolu yëpp dëgg la, mais xam nga tey jii nii yow nii nga ma expliqué nii, moom su ma expliqué woon noonu kon fii duñ fi egg.
Sama yaay sax nag dangaa talul nag far loolu la. Mais nag dangaa war a xam ne Nafi li nga ko def ba mu ñëw fii dafa rëy nag, tuutul de. Ndax sa jabar nga jàpp ko mbaam di ko dóor bu dégg bëccëg ba mu ñibbi kër parents yi, il faut que danañ ko régler. Loolu rek nga ànd ak dal.
Xam nga lan mooy problème bi? Yéen da ngeen a war a bàyyi bu ñëwee nettali leen rek ngeen jàpp ni loolu lu ñu leen wax noonu dëgg la. Mais du chaque jour bu ñëwee rek wax Mais Mais ak lu mën a xew, même bu fekkee ni moom mooy sëy, du lu mu leen wax rek loolu moom moo nekk.
Ñun de sëy ni moom mooy sëy. ñun tamit xool sëy rek lan ko sant mu
Man nag instant bii nii casé wu naa quoi, ma patience a des limites te fi mu toll nii fii la ma toll. Ñaar mooy mën a am: soit bu fekkee pare na pour dellu si kër ga mu dellu si sëy sëyam, bu fekkee pare wu ko nag man pare naa pour may ko baatam parce que instant bii nii moom dama sonn, dama sonn parce que gor gu nekk gor nga, mënuma à chaque fois bu ma fi ñëwee may toroxal ak di ma wàññi ak di ma
May baat ay mujj de. Li ngay wax xool nga ko bu baax. May baat mooy mujj. Bala ñoo àgg foofu, teeyal dalal ñu régler situation bi mu jeex.
Mais ba kañ?
Sama papa du feebar ñu nekk si loolu, sama yaay talu ko sax fa.
Mais régler ba kañ?
Léegi da ngay xaar sama yaay, man su ma jógee dinaa waxtaan ak moom nga dal. Mais du nii ngay waxee tamit. Boo waxee nii yow sa jabar mer nga mer, kon du neex a régler di. Da ngay wàcce station ndànk nga wax normal. Waaw, ndax di ngay waxee nii du yoon. Sama yaay bu waxee ak yow fekk am na lu ko metti ndax ni nga doon def doomam la nag moo tax il faut que mu réagir la ni ndax dangaa naan jàpp doomam di ko sonal guddi ak bëccëg tamit yow it ba kenn rawu la nag.
Man daal de toute façon comme si yow laa mën a waxal, yow laa am ci kër gi, wax naa ak yow li may wax ak yow ba pare te lii ma la wax nii comme si yow yaa ma mën a dégg. Suñ demee ba ñoom ñu tal toog nga wax leen li ma leen wax. Parce que bougé ma ci mais te foofu laa yem.
Waaw, baax na, dinaa waxtaan ak sama yaay.
Baax na, maa ngi ñëw dem.
Dinaa waxtaan ak sama yaay. Yaa ngi dem? Doo toog? Ah, da ngay jàpp sa jabar di ko maltraité, di ko di jàppe mbaam ba mu dem nga bëgg see toppaat. Dañ koy rek nag fan yaa dañ ko talul nag. Suñ papa ji lañuy tal ba pare. Nafi moom jigéen la ne ñëpp, boo ko bàyyee rek keneen jël ko.
Yow coono gi nga yóbbee sa bopp yépp nag, xoolal tey li ñu daj. Lii laa la doon wax. Nan nga jàppee sa soxna jural la say doom, loo am nga war ko partager ak moom, nga jàpp ko di ko toroxal, di ko dóor ba gaañ ko nii. Chaque jour que Dieu fait dama la ko doon wax, mais nag Yàlla moo la dimbali ba mu yemee fii. Ay mbokkam dañoo baax, mais munoon ngaa dajeeg mbokk yoo xam ne tey ci kaso bi ngay dee, parce que li nga def nii ça ne se fait pas, ça c'est honteux. Chaque jour dama la ko doon wax, je te conseille naan la Paco, sa méthode bi du méthode, sa solution bi du solution. Dóor fajul dara, rawatina sa soxna. Te yow sa soxna dafa gën, sa soxna dafa jël alalam bokk kook yow. Yow yaa ma ko waxal sa gémmiñu bopp, lu Bëri doo ko jox. Sa dara matul, xam naa la. On est ensemble. Mu yor la, suturaal la. Li may wax chaque jour moo ngi nii, ñi mën a kott amuñu mbaam. Pape, delloo siwaatal sa xel. Nafi, elle ne mérite pas ça. Ay hôpital, ay moroomu jigéenam, bu ëllëgee ñu koy xas. Te lépp yow la. Yaay def sa tooxi duna ba pare ñëw yen ko ko. Gis nga lu ñàkk fayda lii di dem ay hôpital ak a ñëw di régler, sama yoon nekkatu ci. Maa la gën a pur le 100 000 yoon te génnaguma sama kër gi dem hôpital. Lu leer laa la wax. Yow doo nitu dara, xam la sax daganul. Tey sama gàcce gi xool xaw ma sax fu ma koy waxee.
El Hadj, li nga wax ni yëpp dëgg la, mais pour vous rassurer, li ma ko def ba mu dem hôpital di faju ji, bu ko defaatoon léegi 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 ma def ko lu ko pire. Pour xamal la ni la rek man bougé wu ma yotaa ci li may def pour mu leet sa bopp, ma teel laa libéré. Bu ko defaatoon léegi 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 ma def ko lu pire.
Mais est-ce que kii màndiwul? Yow, est-ce que amoo looy jël? Déggoo ma de, nee naa la famille Nafi dañoo baax, mais suñu baaxul woon denc nañ la ci kaso bi. Est-ce que xam nga ni jigéen kenn du ko maltraité, rawatina nga am kii nga xam ni da lay suturaal guddi, suturaal la bëccëg. Yow sa dara dafa mat. Yow boo joxee añ doo joxe reer. Nafi kenn xamalu ko dara, nga naan bu defaatee nii ma ray ko.
El Hadj.
Mais est-ce que yow doo jël?
El Hadj, tuxuma, naanuma, mandiwuma, pantonguluma, dofuma, jinne jàpp ma. Sama conscience tranquille lay demee.
Non.
Dama ni la.
Non.
Danga may déglu, làmmiñ mënut a lekk moroom jote ñorul. Dama ni la li mu def su ko defaatoon ma def ko lu pire. Déggoo ma de, nee naa la ñoom des fois seen yaram day namm loolu, il faut nga leen koy defal. Fii xasan ci ñoom na nga koy wokk ba mu xuncati ku magum dagg.
Booy soo moytul sama relation du yàqoo ci samay diggante ak ay samay soxna nangam, mais yow sama digg sa diggante ak Nafi lay yàqoo yow.
Ok, kon baax na, ok, c'est bon.
Parce que Nafi jigéen gënu ko. Li may daj moo gën a pire 100 000 yoon li ngay daj. Te man je suis là, muñ loo ko Yàlla suñu borom. Yow avec ça nga ne doo muñ, fu ñu waxee nga dóor.
Yow muñu mën ak yow, yow da nga am xolub muñ, man awma xolu muñ te du ma muñal kenn.
Yow soo wëlbatikoo dóor ko, gestu gis say doom, looy def? Yow amoo sax rusukaay, rusukaay sax amoo ko. Tu n'as qu'à partir. Yow jógal nga dem waay yow.
Booy yaa ngi mer de.
Jógal nga dem.
Waaw d'accord, mais bu ma ñëwaatee dinañ waxtaan parce que xam nga coow moom bu xasee ba am.
Booy jógal nga dem.
Ku nekk ngay dégg.
Sama gàcce tey bi xool Yàlla bu ma ko amati.
Booy mer nga de.
Déjà man ci gàcce laa dëkk, mais tey dafa raw.
Waaw mais booy t'inquiète.
Booy instant bi xool la sax mënuma ko ci yow. Sama xol dafa naqari te mbokku Nafi dañoo baax, mais bu ñu baax woon tëj nañ la ci kaso bi yàgg na.
Waaw mais booy sama gaayan nga, bul mer, bul mer. Xam naa ne instant bii nii moom sa neer yi taxaw na bu yàgg. Léegi xam nu may def, dafa am Pa Cissé moo ma woo, xam naa dafa dégg coow lekk affaire dem noonu, te xam bu coow amee version bu nekk ngay dégg. Léegi dama bëgg a dem foofu noonu dóor ko samay calmant, après on se capte.
Booy yow da ngay déconner.
Nekkal ci jàmm.
Déconner rek ngay def. Eh Pape mii dafa dof, jàpp sa soxna di dóor di dóor di dóor mel ni ku yor xaj.
Kii du Nafi?
Waaw mami.
Yow maa ngi dugg si néeg bi di la xool, ndek yaa ngi fi.
Maa ngi woon fii, dama doon ranger bagage.
Ah, sànq man Nafi nag bëggoon naa ñu waxtaan. Sànq maa ngi waxtaan ak paa bi. Damaa bëgg su paa bi ñëwee ak mère bi ñu woo Paco, nga delluwaat sa néegu sëy. Sëy mooy dëgg, jànq.
Yéen daal xool naa ba xool, amoo leen man sama kersa. Man moom loolu moom leer na ma.
Ah, si la.
Yéen lan moo tax ngeen xam lu ma daan dund ci kër Paco Gueye yëpp, ngeen teg ci seen baaraam, teg ci seen loxo, ak lu ma fa dund lépp mu metti?
Booy wax ak Man, booy wax ak man, wàcceel sa baat. Man sa mag laa, du ma sa morom. Man sa mag laa, jox ma cër. Cër bi nga war a jox sama yaay moom nga may jox, ndax maay sa mag. Wàcceel sa baat booy wax ak man. Dangay dellu, dangay dellu.
Du ma dem nag.
Danañ ko taaj fii,
Maay aju kuy sëy demuma.
Danañ ko taaj, wax ak moom, nga dellu sa néegu sëy moo gën.
Loolu la ñuy seet.
Jànq.
Loolu la ñuy seet.
Jànq, bu ma waxee ak yow bu si teg baat. Man sa kilifa laa, sàkk ju ma wax la ko, sa kilifa laa. Ba kii Paco nit rek la, danañ ko woo fii taaj ko, nga dem sëyi, ndax koo ne bëgg nga ku dul Paco waxoo dëgg.
Nit njaay ak noppam du dóor nit, du saaga nit, du toroxal nit.
dóor yëpp day jeex.
Déglu ma rek, man bu may waxee nag may déglu, bu may waxee nag may déglu. Nekk sama mag ñu bokk ndey ak baay taxul tamit bu ma la waree wax dëgg wax la dëgg. Ah, man yow dafa mel ne man nekk gu ma fi nekk yow neexu la. Yow lii lan la nii?
Waaw, neexuma.
Ñu bokk ndey ak baay nga may def lii.
Neexuma, ndax dangaa war a sëyi sa néeg. Sa néeg nga am, fa nga war a dem. Demal sa néeg nga toog fa. Danañ ko woo fii, dinañ waxtaan ak moom.
Boo leen ko fi wooyee toogu ma. Conférence de Berlin indi leen ko fi toogu ma. Man maa jokkal maa jor jokkalewul ak Paco, na leen leer.
Paco nag.
Waaw.
Paco nag dana ñëw fii, dinañ ko taaj, nga delluwaat sa néeg, ndaxte mooy dëgg. Fii amoo fi place, sa néeg ngay dem toogi fa. Xale bu ndaw nga nag, munoo sama papa di wax, sama yaay di wax, nga ne liñ bëgg doo ko def de. Xale bu ndaw nga.
Gis nga yow sax.
Li ma
lu may def ak lu ma du def newul yow yaa ma koy wax. Li ngeen di bëgg sëy yëpp.
Baax na.
Dem leen sëy.
Li ngay réew Li ngay xamadi yëpp, nit ñi wax ak yow ngay jéem a jaay dangaam.
Dem leen sëy.
Waaw, baax na. Yow après yow fii nga may fekk.
Pape, li yëpp waxoon naa la te da nga dëgër bopp, mais lenn laa lay xamal. Gis nga, la situation là devient très critique. Gis nga son père là, papay Nafi ak yaayam dugg nañ ci affaire bi. Liñ ma wax mënuma la koo wax. Nafi moom dama koo jëlale, man mii sax daf ma cee boole, lijjanteetuma. Daf ma daan jël di ma recevoir correctement, mais gis nga la fois passée xooluma sax, te lépp yow la, lépp lépp yow la. Da nga dëgër bopp. Jàppal Nafi, Nafi jigéen gënu ko, nga ne duma ko jàpp, duma ko téye, damay dóor, mais conséquences yëpp di nga ko subir. Lu leer laa la wax.
El Hadj, gis nga li nga wax ni yëpp dëgg la, weddiwuma si dara de, mais de toute façon yow xam nga bu baax ni man sëyuma ak papaay Nafi ak yaayu Nafi, malgré ñoom ñoo ma ko may comme soxna, mais ban ma ko mayee amatuñu dogal ci Nafi. Dégg nga ma, man moo may dund ak Nafi ay dóor ak saaga ak genre, yaa ngi may dégg. Jamono boobu la Nafi doon dund ak man ba ma koy dóor ak a saaga, bu ko defaatoon dama koy répété.
Mais yow doo nit, doo nit. Lii laa lay waxoon, tu es con. Mais yow lii rek war na la jox leçon. Ça, c'est une leçon de vie. Jàpp sa soxna, jàpp ko di ko dóor, mel ni ku yor xaj wala mel ni ku yor mbaam. Chaque jour que Dieu fait, yow tu ne fais rien du tout lu dul dóore, lijjanti woo dara, doo waxtaan, doo masla. Pour lan? Mel ni yow yaa gën nit ñi.
El Hadj, li mu mën man maa ngi koy def. Yow xam nga bu baax ne li mu mën man maa ngi koy def.
Defoo dara.
Loolu mooy sa wax.
Doo déglu samay conseil.
Loolu mooy sa wax yow.
Man nag dootuma fa demati.
Mais man mënu ma déglu conseil boo xamante ni du résoudre solution, du ma ko def, du ma ko def de. Conseil bu ma koy déglu day doon conseil boo xamante ni si man mën naa cee résoudre dara, mais du ma ko def.
Est-ce que xam nga ni Nafi da nga koy perdre?
Loolu ci loxol Yàlla la nekk.
Barki salaati fatiha mati Nafi da nga koy perte.
Yow dama seetlu benn affaire: à chaque fois bu ñu waxee nga indi affaire de perte, indi affaire de wax ay tas, ay divorce. Lan la? Wala nga bëgg ma divorce ak moom?
Parce que loolu laa gis.
Yow bu boobaa loolu du doon sa arrangement. Xam nga lan moo tax? Parce que lu mu metti metti metti, yow di nga ko jëli, xale bi di nga ko jëli de.
Du ma ko jëli.
Si, da nga ko jëli.
Lu leer laa la, parce que gis nga so papam li mu ma wax tey.
Kon yow xamoo.
Li mu ma wax tey, man gor laa, man ñaari gor ñoo ma sukk jur, ma judd ñetteel leen.
Mais xam nga lu mu bëgg nga may May nga may ma jàmm ak papaam, papaam ak yaayam, papaam ak yaayam, papaam ak yaayam, jusqu'à quand?
Lu leer laa la wax.
Lan mooy papaam ak yaayam?
Du ma ko jëli de.
Mais man sëyuma ak ñooñu, moom laay sëyal, te su ma la waxee di nga ko jël, di nga ko jëli de.
Du ma dem fenn.
Waaw, baax na.
Est-ce que xam nga ni Paco du ma dem?
Bis buñ ci eggee di nga xam ba xam di nga ko jëli wala doo ko jëli. Bis buñ ci eggee di nga xam ba bu boobaa na ngay xam ni man dama accro wala damay waajal.
Mais Nafi, elle a bien fait. Man, je ne la condamne pas de, du ma condamné wu ma ko. Lu leer laa wax.
Man daal, toute façon li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Te et puis El Hadj, wax ji day commencé bari. Man dama bëgg boo jugee fii nga dem nga jëli Nafi, parce que instant bi ni man je commence à perdre les pédales.
Xoolal.
Te lépp yow yaa ma koy yóbbee, ndax sa wax ji nii moo ba yow tey jii nii yow boo fa demee, yow lan nga koy wax? Yow leer na ma ni boo fa demee da nga naan ko ay waaw bu ko baal lii ak lii, yar ko. Affaire de yar moo amul ci diggante ñuy sëy. Te yow yaakaar naa yow loolu ngay dem di ko wax pour lan?
Non.
Yow man yow sa xaritoo ak man dinaa ko seetaat de.
Paco, yow sama Yow sama gaañ nga. Man gis nga fulla gi dama la koy wax, dëgg gi dama la koy wax. Gis nga la may wax Nafi, Nafi la concerné, mais pas yow. Gis nga Nafi moo nekk ci dëgg, mu neex la moo nekk ci dëgg, mu naqari la moo nekk ci dëgg. Te gis nga ay parents dañuy soog a am fulla ak fayda.
El Hadj, weddiwu ma ni Nafi moo nekk ci dëgg de.
Ah, kon xam nga ni Nafi moo nekk ci dëgg.
Non, da nga may déglu. Xam nga waxtaan wax dëgg ci la, yow da nga may déglu. Bàyyil bu ñu waxee benn, ñaar, ñett, nga indil ma làmmiñ bu rëy teg. Weddiwu ma ni moo nekk ci dëgg, mais moment ba may appliquer ak moom loolu, c'est parce que nekkuloon ci raison moo tax.
Mais jigéen kenn du ko dóor.
Non, si am na foo xamante ni suñ fa eggee ñoom dégguñu lii de, dégguñu lii. Xam nga la leen dégg lii leer na li ma leen yaar, xam nga ko bu baax. Te su ma wax la waxee ni di nga ko jëli, di nga ko jëli de.
Du ma ko jëli.
Parce que instant bii nii moom, j'en peux plus, mënatuma pardonner leen.
Man maa ngi dem Mais man du ma ko jëli.
Yow yaay kiy jëli na. Non, balaa El Hadj, xam nga wax ji mi ngi bëgg a bari.